Waaw, xam si waajuram bu tedd bi, xam ni fi mu jëm, fi mu nekk nii foo la gën a mane. Xam nañ bu baax parce que ñun wudu moom bëgguñu ko. Waaw, kon rek bu ñëwee fii tey di fi indi suñu ndongo pour mu ñaanal ko, ñu ñaanal ko ay aajum ibbee ko mu raw ñu ñun fuuf. Loolu mooy suñu mbébét. Te tey sëñ bi ñu lay présenté jotaay bi mooy ki ñuy wax président Yankoba Ndiaye, moo ngi fi, moo fi teew teew yu nekk zone nord gi yëpp. Waaw, ñu teg ci président Baydi Mbaye, moo nekk président marché central gi yëpp. Jóge fi ñëw si Baza mi, moom moo fi teewal président marché Ngaraw, ñoo xam te ni association marché Ngaraw ñoom ñëpp moom moo leen mooy seen président, moo leen teewal ànd ak koog maam Cheikh mi. Ginnaaw président yooyu yëpp bin boowee, ki nga xamante ne moo ëmb 13 marché yi du président Mamadou Seck mi, muy président regroupement des tailleurs de Thiès, moom mu nekk suñu kilifa ñun ñëpp tamit ñëw fi, wax dëgg yàlla ànd fi ak ñun ñëpp. Daanaka buñ ñëw woon te moom mu ñëwee jotaay bi man na, rawat na moom mu ñëw ànd koog suñu télévision bi nga xamante ni tailleur yi ñooy borom. Ndax yaakaar moom foogoon naan sax xëy na du ko def, waaye moom man moom wu ma dugg du ne damay mujj am si gàcca. Waaw, parce que damaa xool, damay gis ni ma téye, ni ma sàmme, may ñaan daara bu yaakaar tas. Waaw, maa ngi jéegu bu baax a baax ci kàddu gi bu baax, sëñ bi Fall.
Di nuyu président Yankoba, ndax ci zone bi ñu nekk moom moo fi jiit. Ñu ko nuyoo rek, nuyu nañ képp ku nekk ci zone nord ak suñu morom yi fi teew yëpp. Ah, di sëñ Moussa day kenn ci regroupement des tailleurs la région de Thiès. Moo tax actuellement li muy xat-xat-xat mënuñu woon a ñàkk a teew. Waaw, mënuñu woon a ñàkk a teew. Day dox guddi di dox bëccëg ngir regroupement bi jëm ci kanam. Bañu si da day bàyyi place am, yitteem yëpp di dawal regroupement bi ngir yàlla rek. Waaw, soo amee nag élément bu mel noonu, su amee bis non, li nga mën a def rek mooy ñëw sagal ko si bisam, mooy ñëw teewal ko, li nga xam ci moom nga waxal ko moom la. Xëy na kàddu yi li ñu war a wax si moom bari na, jotaay bi peut-être day xat, mais président Mamadou su jotee, su jëlee kàddu dina wax lu bari ci moom. Li ma ci gën a ñor si jotaay bi mooy yéene ji, ndax di ber sa emprunté yóbbu ko sa kër sëriñ fi nga yaakaar, loolu du lu ndaw. Ndax ñun lu si ëpp dañuy faral di ber suñu empreinte ci dàq, mais kii wër na ma ni dàquñu ko, dañ koo ber. Ndax koo ber, koy dàq doo ko amal, doo ko yéene lii, ndax lii du lu ndaw, lii du lu ndaw, lu rëy la. Te moom it nga gën a fonk sa patron, xam ni jàpp ni tey ngay doog a tàmbaliwaat. Waaw, nga gën di ko tarbiwu, xam ne yéene na la na nga toppoon si ginnaaw démb ak bërki démb, tey nga gën koo feddali. Waaw, di ñaanal Moussa bu baax a baax, yàlla na yàlla yokk kàttanam, guddal fanam, wéral ko, ndax ku am njariñ la. Waaw, ku am njariñ la. Waaw, daanaka daal kàddu yi xëy na gudd na, mais maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax.
Di la ñaanal, waaye di la yóbbante ñaan ak ziar ci sunu sëriñ, muy sëriñ Moussa Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yéen it nga xam ne yéenay ay tànkam, ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sàkkuwaat ñaan it ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom tailleur yi, ñaanal leen sunu borom defal leen gudd fan ak wér. Li ñu yéene ci dimbalante ci seen biir, sunu borom kàttan na leen bañ mën ko matale, ba yaakaar yi ñu am ci yoon yàlla bu mu tas. Di ziar mboolem ku fi teew rek, waaye di indi sant ak ngërëm ci Moussa. Moussa ni ma jàppee, def naa noonu la jàppee ñëpp, te it kenn ku nekk xam na ko ci ñun. Toujours may wax ni moom bu engagé woo ci dara, moom du dellu ginnaaw. Te it fu mu teew ci jataay, jëmmi sëriñ Moussa Fall turandoom moom lay woote, mooy sëriñam. Kon fu mu teew, ñi xamul woon sëñ Moussa wala ñi koy dégg dinañ bàyyi xel ni sëñ Moussa Fall mii, sëñ Moussa Fall mi ngi koy bàyyi xel. Kon loolu lu am solo la, te loolu dafa jar fu ñu toog ñu koy leeral, ndax amaana ñoo xam ne ñii duñ toog sax bay waxtaanee seen sëriñ, waaye moom sëriñam daanaka mooy léppam. Léegi bi ñu taxaw ci bunt bi laa ne Moussa de leen na ma jeexal ci moom. Moom bopp ba geen ga amul dara lu mu desal ci moom, lu mu bàyyil sëriñ bi naan non lii dama koy téye, lépp la jox sëriñ bi. Ndax lii wax dëgg yàlla ku koy def ci ñun ñëpp nag suñuy atelier lañ koy defee, waaye moom Kër wasilaam, kër sëriñam la ko indi defe ko fi. Kon loolu yaakaar la. Yaakaar jooju nag, sëriñ bi, ñu ngi sàkku ñaan ci ki nga xam ne moom la ñuy ñaanal, mu xam ne lii ko Moussa defal tuutul, na ko gën a bàyyi xel, ndax liñ naan barke, barke moom moo gën alal, moo gën lépp, ndax barke moom ci nga mën a fajee sa lépp, ndax saa yoo xëyee di nga mën a faj say soxla. Waaye boo amee lu na gàññi, mën ngaa xëy mu jeex. Waaye bu barkeelee, sunu borom mën naa def nga dund ba ñeneen di ci jariñu te du jeex. Kon barke moo am solo, te barke boobu it moom ki ñuy ñaanal, yàlla na ko barke boobu topp, mu gën a góorgóorlu, xam ne Moussa Fall sëriñam la. Waaw, loolu na ko bàyyi xel, ndax ki la jàngal métier mënoo koo fay. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, di sàkkuwaat ñaan. Kàddu yi ci desit xëy na dañ koy wax ci turu kàddu président Yankhoba, comme ni ko président Bay di waxee, mooy sunu mag, waaye daanaka cër la rek ñu jiital ñu, waaye ñun ñëpp ay kilifa lañ. Kon cër boobu nag dañuy bañ a guddal, waaye dañuy jël kàddu gi rek jox ko ko, waaye di ziar mboolem président marché yi fi teew, Serigne Saliou Sène mi nga xam ne mooy président marché Ngelaw, ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di ay membre, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar président Ousmane Diop bi nga xam ne wax dëgg yàlla suñu xarit la, suñu lépp la, moom it teew ci jataay bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew yëpp, ñoom badoog ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Ko defee daal ñu ngi ziar suñu sëriñ sëñ Baara, ñu ngi koy ziar bu baax moom it, ndax ku am solo la ci mbir yi. Fu Moussa xewlee wala fu waa zone nord xewlee, mu am fa taxawaay. Kon loolu ñëpp ñoo ñi fi teew ñëpp loolu lañ am. Seen ànd bit yàlla na doon ànd bu sax te dëggu te lépp it doon njëriñu zone nord. Kon sëriñ bi daal loolu moo doon kàddu yi.
Waayam di ñaan comme li nit ñi ñaan rek, sëñ Moussa, sunu borom guddal aw fanam, bàyyi ko sunu kanam lu bare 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 bare, mu fekk njëriñam ñëpp. Ñun nag dañoo farul di joxe bopp di rocc làmmiñ, comme ñun dafa am nu ñuy doxee te lépp ku nekk ak sa cër. Cër bi nag, comme président Yankhoba daf ma ko joxoon, ma ne ko nan ko jox Baara mi nga xam ne moom mooy chargé pour communication. Su ko defee moom mu waxal la, mu kii la lépp rek. Mën naa wax comme mooy mën na wax, mais dafa am loo xam ne dafay jaar yoon, nan ko jël ñu delloowaat ko ko.
Di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni moom lañ fekk ci daara ji, muy Serigne Moussa Fall mu maam Mbacke Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaanal lu baax, sun borom gën koo yàggal te gën koo wéral ci barke Sëñ Touba, ci barke maamam. Di nuyu njaboot gi yëpp, wax dëgg yàlla, nuyu sang bu baax bi nga xam ne moom la ñu janool. Wax dëgg yàlla, kàddu gi day kàddu goo xam te ni lu mënta ñàkk la rek, tamit kàddu ndigal moo waral ñu yëkkati ko, waaye moom amuñu ci woon kàddu, waaye dañuy wax ni ndigal moom jëfe rek moo ca topp. Kon nag lépp lu ñu wax rek yàlla na doon njariñ. Te wax dëgg yàlla, Moussa mi nga xam te ni moo woote lii, wax dëgg yàlla day nit koo xam te ni lu mu woote nit ñi dinañ ko ci wuy si, ndax lu nit ñi woote Moussa wuy si ci. Kon nag loolu ñu ngi ko ci ñaanal lu baax a baax a baax, li nga xam te ni yéene na ko ndawam lii muy bëgg a ñaanal tey, mu dem moom it ba dem bay ber ay emprunté, Moussa ñëw teew ci, ndax loolu moo di sag te loolu moo li ñëpp bëgg. Ndax mbir mi day mbir moo xam te ne mbirum pusa la, te kenn ku ci nekk boo ci gisee ka nga yor mu mën a dem ak mu mën a dem, ñaanal ko rek te yéen ak suñu borom defal ko jàmm ak xéewal, ndax lépp sagub Moussa la. Ndax romb nit ki ni kii maa ko jàngal ñëw te ma ngay ñëw, defe naa loolu lu ko gën a doon ab sag amul. Kon nag Moussa, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Yow it li nga koy ñaanal yàlla na yóbbu barke te bàyyi la ak barke. Yow it nga dem ba yoraat ñeneen ñoo xam te ni mën nga leen a ñaanal bu baax a baax a baax a baax, te ñooñu di ñaanal ñeneen, ndax lii day loo xamante ni maanaam yombut, ndax liñ ciy def daje lii nii nii yombut. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Moom it taxawaay bi mu am ba nga yéene ko ñaan gi ba mu leer la, boo yoroon àdduna ak li ci biir dañ ko ko defal, ndax woo say nit ni leen ñëw leen damay ñaanal sama emprunté, loolu yombut. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, suñ borom taftal ci yow ay xéewal, te moom it mi ni ñaanal suñ borom mu yóbbu ko ak barke ba mu mën a taxawal lii ba ëllëg mu woote waat lu mel nii di ñaanal ay emprunté. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di jiital ci ziar bi, ci nuyoo bi, sunu sëriñ, sunu wasila, sëñ Xaadim Fall mu sëriñ Moussa Fall. Yaakaar naa kër gi moom avant tout lun miin la, lun xam la tey, ndax fi leen yaakaar, soxlawun dara, bëggunu dara tey fu dul kër gi. Kon tey ci kàddu Moussa mi tey dañuy cant, sant Moussa, cant goo xam ne tey am na fu muy commencé, am fu muy yem, ndax man mii moo ma ber. Wax dëgg yàlla, Seck Mamadou Seck kii moo ma jàngal métier ba ber ma, te yàqal naa ko nag mu muñ ko, def naa ko lu ne te ci àdduna mu muñ ko.
Ndax ñaar danoo boole, danoo bokk Serigne Moussa, bokk métier mi, mu yëkkati tey jàngal ma tey ba ñaanal ma. Kon tey lii ñuy daje nii, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ji. Kii ñuy ber tey di sama nawle, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu raw sooroor ba ca Touba. Xëy na mënu koo raw sax, mais mu dab ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di sant sëñ Moussa tey, di ko sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di sant Baye Sall suñu président, ndax wax dëgg Yàlla ragal fii tey day xañ a wërsëg. Ginnaaw tey wax dëgg Yàlla muul sekk yaa nu yilif ñun ñëpp, waaye tey Baye Sall nga nu booleel. Tey ñu ngi koy sant bu baax a baax mooy it, di sant sëñ Cheikh mii tey bu baax a baax, Cheikh Sène, ndax wax dëgg Yàlla tey bi nu Moussa defee ci ñun loolu, tey ñu tàbbi marché ngelaw ba tey dañoo téye comme seen bopp. Wax dëgg Yàlla, dina wax def leen nii, wax leen nii, def leen nii, def leen nii.
Di suñu xarit lool, di ku ñu bëgg it, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaar bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Mamadou Seck mi nga xamante ni moo ñuy lif ñun ñëpp, mu jàll ñu ci kull koo xamanteer nga. Di nuyu président Yankhoba ak président Beydi, am ñoom samay mag yu baax lañ vraiment, ñoo ngi nekk sama wet toujours di may jàppale ci côté bu ne. Kon macha Allah, jataay bi rafet na. Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax. Jataay bi moom, man sama xol dafa sedd, ndax it lii dafa doon loo xamante ni lu neex la. Tey toog ba sa patron di la ber, dafa doon loo xamante ni lu riis la. Perte na nag tey ci jamono, ndax xale yi daanaka jàng tuj métier, waaye lii képp ku ko gis seetaan ko war nga xam ne lu am solo ngi nii. Kon li ñuy gën a ñaax rek mooy suñu ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu ci métier bi, xam ne toog xaar ba sa patron ber dara dàqu, ndax jotaay bi boo xoolee nii rek kilifa ay kilifa rek a fi teew. Te loolu yaakaar naa kenn ku nekk bëgg nga am bés bu mel noonu, te kenn ku nekk bëgg nga sa waajur gis ci loolu yow ci yow. Kon sëñ Moussa, macha Allah, li nga def rafet na lool, ndax it ànd dafa jafe, ndax nit ki dëkk dafa metti, ndax it lu nekk di ngeen ko gis, di ngeen dégg influence bu nekk, di ngeen dégg lu nekk, di ngeen jote lu nekk, ndax bëñ ak làmmiñ a dëkk te dañuy laalante. Waaye ku mën a muñ ba heure bii, ñoom ñaar ñëpp jàmbaar lañ. Patron bi jàmbaar la, apprenti bi jàmbaar la, ndax it xale yi léegi xaaratuñ lii. Kon suñ toogee ba xaar lii ba mu yegg si ba fii rek, lu ñuy def mooy ñaanal leen, ndax it jullit amul lu dul ñaan. Kon it dañ leen di ñaanal. Sëñ Moussa, li nga def rafet na lool, dañ lay ñaanal yàlla na la Yàlla yokk xéwal gu saawaan baawaan ba ñeneen ñi ñeneen ñi ñeneen ñi ñëw tegu ci yow mi nga xamante ñu ngi lay muy doon loo xam ñaan goo xam dañ ko teg sa loxo tey, yàlla na doon lu barke ba yaatu lool lool lool, ba sëñ Moussa fu mu la rombee lim jël jox la ko, mu doon loo xamante lu sedd xolom lay doon di ko gis yow. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi rek, comme daanaka day xaw a guddi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Kilifa di Sëriñ Moussa Fall, ñu ngi leen siy nuyu bu baax a baax. Nuyoo bi nag ñoo ngi koy toog si loxoy sëñ Moussa mii nga xam ne moom lañ tudde sëñ Moussa, di ab taalibeem, mu teg ko si loxom, mu tegal nu ko si mbokk ku nekk Thiès te doonub tëyër. Ñu ngi jël nuyoo bi teg ko si loxoy sëñ Moussa, mu teg ko seeni loxo, ngeen xam seeni tur ak ngeen xamul ñëpp, ndax lii ngeen def dafa doon loo xam ne lu am njariñ la. Ndax jàpp naa ne tey jii bu doonutoon yéen ñi, kenn du sol ba nga naan ko li nga sol rafet na. Loolu kon loolu du am. Kon nag bu leen Yàlla dogalee tey jii ngeen nekk fii si Thiès di yëngu si wàllu téer, la ngeen war a def mooy ànd bokk ndey ak baay, doon benn, yéenante jàmm, ndax jamono jii nu toll réew mi dafa rëb. Kon kenn ku nekk fa nga nekk di yëngu, ka nga bokkal métier ma, na ngeen war a def mooy ànd doon benn. Boo leen àndee doon wenn say, ku jéem si yéen wala keneen jóge fële ñëw jéem si yéen, bu boobaa dina xam ne kum laal laal ka sa des. Waaye nag boo leen bokkee métier mi ni te àndoo leen, bokkoo leen ndey ak baay, day xaw a doy waar. Waaye nag Yàlla dimbali na leen ba tey jii sëñ Moussa bi muy wëlbatiku di def lii, fu nekk nit jóge fa, ñu nekk marché central, ñu nekk Moussante, ñëpp daje fii ñëw fii fekke lii. Kon nag lii ak cant la, ndax lii ki wax sànq dégg naa ko, kenn ku nekk boo koy def si sa barab, place ba nga xam ne fa nga doon yëngoo fa nga koy defee. Kon moom mii tey jii bu jugee ñëw ni day ber ab apparenteem ni duma ko defee fenn lu dul fi nga xam ne mooy sama wasila di Serigne Moussa Fall, ci këram laa koy defee. Kon loolu ñun ñi nga xam ne ak njabootam am nañu cant. Lu nekk nag mën nga koo def, waaye yaakaar naa woote Nit ñi wuy si la lu jafe la. Kon nag tey jii boo wootee nit ñi wuy si la, lii nag dafa doon loo xam ne da nga koo ji si ñoom, waaye nag da nga fexe mu continuer, ndax fii ngeen nekk di Thiès dafa doon dëkk boo xamante ni dëkk bu yéeme la. Kon moo tax ku fi nekk di yëngu la te ngeen bokk métier ma, na ngeen ànd doon benn. Tey jii lu fi nit sol nu naan kii lim sol rafet na, téer yee ko def, ndax bu doon marché bi la du sot, ndax bu doon sa marché ba lañ ko wékk noonu nga ñëw sol ko na nga ko bëggee du ko mel. Waaye nag kon yéen téer yéen a ko jël defar ko ba mu rafet, ba ku ko sol bu jaaree fi ngeen ne ah, kii de lim sol rafet na. Kon nag métier mi ñu ngi ñaan suñu borom gën leen see defal tawfeex, gën leen see defal ak wér aku xéwal. Jamono jii nu toll nag, jàngal nit métier ba di ko ber yombatut, ndax jamono jii li ko yàq dafa bëri lool. Fi mu toll nii marché yi bëri dama siy dugg, marché bu mag ba si marché Moussante, damay gis ay gone yoo xam ne tey jii dañ doon jàng métier, te métier mën a xaaruñu ko, ndax li ko waral mooy jakarta yi nga xam ne moo xew si réew mi, tax na kenn jàngatul métier, ndax kenn ku nekk yaa ngi jàpp boo xëyee jaal sa jakarta la ngay am sa jakarta ba loola ngay séentu. Waaye damaa jàpp ni nag xam-xam bii nga xamante ni dañ koy def ci sa bopp, toog ba man ko ba ilaa yow mi diini foo dem mën koo yóbbee, ndax yaakaar naa bëri na ñoo xam ne ñu ngi jóge fii di dem fii ba Mali. Bu njëkk ñaw bi bu gënoon a dox, nit ñi dañ daan ñaw fii jële ko di ko yóbbu ay Côte d'Ivoire ak yooyu yëpp am na. Kon nag tey bu dematee ba nga xam ne kenn mënta xaarati jàng métier ba mokkal, kenn mënatu ko, da ngay gis ku si dugg barki dem ginnaaw su mu jógewaat fa ni ma ngi si jakartaay. Kon nag yéen ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ngeen nekk si tey jii, ñu ngi ñaan suñu borom gën leen see dolli tawfiix, defal leen si ak wér aku xéewal aku yokk bu baax a baax a baax. Sëñ Moussa nag kii nga xam ne moom la jël tey jii mu nekkoon si palaasam doon fa apprenti, nekk fa di fa yëngu di fa yëngu ba tey jii mu ñëw fii di ko ñaanal, ñaan gi mu koy ñaanal Yàlla na ko dal, waaye bu ko dalee barke bet Yàlla na ko koy yóbbu moom it, Yàlla na ko dese fii. Ndax li maam Cheikh wax it noonu la, moog sëñ Moussa ñoo bokk wasila di Sëriñ Moussa Fall, nu bokk yaakaar doon ay taalibe. Kenn ku nekk fi nga nekk ab taalibe nga bëgg nu la ko fay wax. Kon nag yéen ñii ñëpp ay taalibe ngeen. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal bu baax a baax, sunu borom dafa leen tawfeex, dafa leen ak wér aku xéewal. Di ñaanal Sëriñ Moussa nag kii muy beral, Yàlla na dem moom it bay ber ay ñeneen ak ñeneen, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant bu baax a baax. Kenn ku nekk nag na nga muslu saytaane, jàng Faatiya, jàng falaxi ak naasi, nu ñaanal ko sunu borom defal ko tawfeex, defal ko ak wér, moom it ba mu dem di ber ñeneen di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax. Muslu saytaane, jàng Faatiya. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim, zalika kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina, allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa najjina min sharri haza hami wa sharri ma fihi wa barik hami. Si barke borom Tuubaa maam seen amoo ak fayam. Kon nag na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax, dégg nga, mooy sa sëriñ nag, na nga góorgóorlu bu baax yow it, fexe ba lii mu la defal nga fexe góorgóorlu yow ba defalaat ko ñeneen, dégg nga. Yal na la Yàlla jàppale bu baax a baax. Lii aw yoon dong lay wane. Sëñ Moussa tey bu ko neexoon mënoon naa toog si buntu palaasam def ko fa, waaye defewu ko, daa ñëw ba si kër wasilaam def ko fi. Kon nag yow it góorgóorlu bu baax a baax a baax, di ñaan yéen ña fa nekk ñëpp, yàlla na suñu borom defal leen tawfeex te defal leen ak wér ku xéwal. Loolu maam Cheikh doon wax, soxna Awa Fall ak ne sëñ Mbàkke yëkkati ko teg ko si loxoy sëñ Moussa mu nekk foofu di ak soxnaam muy doomi sëñ Amdi Xadi. Kon moom it Yàlla na dem moom it ban koy defal loolu moom it ci barke borom Tuubaa ak maam Cheikh.
Moussa mii moo ko jàngal nii nii fu mu dem bu tëjoon atelier amul atelier feneen fu mu dem ci entreprise bi liggéey dañ koy laaj nii ku la jàngal, ku ko jàngal a ngi nii, mooy Lamp Fall Couture ngi nii Medina Fall, sëñ Moussa Fall, atelier sëñ Moussa Fall Lamp Fall Couture noonu la tudd. Kon ni mu ko jàngalee métier lii dafay mandarga yi ni moom li mu ko jox fu mu dem da ko fa yóbbaale. Waaw, te lii it certificat la boo xam ne bii tuuti na ci bët jëm, waaye mën naa lijjanti lu bari nag. Waaw, man am na xale yoo xam ne yi day nañ seede dañuy tukki génn Biir réew mi di dem biti, dañuy dem foofu bëgg a liggéey, dañ leen di laaj certificat travail. Sooy dem armée dañ la koy laaj, sooy liggéey ci entreprise dañ la koy laaj, sooy yor carte professionnelle dañ la koy laaj. Kon lii mandarga la ñeneen ñi xam ne ay caaxaan mayewu ko, tuuti na nag, waaye maanaam symbole la boo xam ne bii lu nekk mën na cee judd. Lii nag nga ñaanal ko ci bu baax a baax a baax, bu ko defee mu doon njëriñ ci.